Parce que dañ ko indi mardi, le mardi lañ ko fi indi, lendemain kii magal. Ñu ne il faut mu dem ci benn structure privée, sinon ñoom jeudi lañ ko moo ko defal jeudi. Te xam nga kooku mu loon xaar. Léegi man mardi ci guddi ma volontaire jëm yóbbu ko ci hôpital yi nekk ci banlieue bi yëpp ba Dakar, benn laa ci mujj am cinq hôpital boobu moo nekkoon cinquième hôpital. Ñi defal ko écho bi, ma indiwaat ko le matin yóbbu ko hôpital bi nekk. Ñoom ñu nekk di nëpp nëppal, di nëpp nëppal ba mujj gi mu décédé.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, daleen ak jàmm. Te dañoo ñëw pour ñu waxtaan ci benn situation boo xamante ne Sénégalais yu bëri ñoo ngi koy dund, mu di négligence yi nekk ci hôpitaux yi. De plus en plus ñoo ngi seetlu que ne Sénégal ci wàllum faj bi dafa am ay laago yu bëree bëri. Dégg nañ ci ay cas yu bëri comme kaawu Soxna Astu mi gaañu woon fële sa Louga. Te bis buñ tàmbalee lim bi, gëm naa ne du jeex tey. Sénégalais yi ñoo ngi stressé de plus en plus li jëmee ci wàllum hôpital, ba nit ñi sax léegi sawartu ñuy dem ci hôpitaux yi. La moo waral lool? Loolu la ñuy essayer découvrir à travers benn témoignage. Waa ji nii dafa am benn mbokkam boo xamante ne dafa amoon ay jafe-jafe wér gu yaram, mu soxla scanner. Waaye si loolu jaabantaloo nañ ko lu toll si juróomi hôpitaux ba mbokkam bi feebar mujjee ñàkk bakkanam. Responsabilité yi nag war nañ koo situer parce que situation bi mun naa wax ne dafa alarmante. De plus en plus cas yu mel noonu ñoo ngi koy recensé.
Waaw, man dafa am benn cas bu ma bëggoon souligner. Sama benn grand bu baax moo feebaroon feebar métti, ñu yóbbu ko ci benn hôpital bu nekk ci banlieue foofu le mardi 5 septembre, lendemain màggal gi. Mais il paraît que dafa waroon def échographie, ñi yebal ko ci benn structure privée bu ne foofu à côté. Comme il n'avait pas les moyens, ñu yóbbuwaat ko kër ga. Léegi le lendemain, non, le même jour, man ma jël ko yóbbu ko ci benn hôpital bu nekk bu mag bu nekk. Ñu ne ñoom amuñu examen boobu, échographie bi amuñu ko. Ñoom ñu yebal ma ci beneen hôpital bi nga xamante ne moo gën a mag boobu bi nekk fële ci ñoom aussi, ñu ne dañoo paan. Léegi le médecin yebal ñu ne nañu dem ci benn hôpital bu nekk Dakar. Waaw, mooy ñi dem ba foofu hôpital bi, ñoom aussi ñu ne ñi ko doon def wàcc nañ 17 heures. Bon, ñoom ñu yebal ñu nañ dem beneen hôpital bi nekk foofu. Ba ñu demee, effectivement ñu am nañ ko, mais foofu ci am bi rek ci ay jafe-jafe la, parce que da ngay ñëw entrée bi, ñu ne la fële lañ koy defee, nga ñëw fekk fa docteur bi mu toog, mais danaa la na nga dem nga fay ci caisse bi, mooy facturation. Mais boo demee avec beaucoup de difficulté nga koy defee, ndax da ngay fëgg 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 ba sonn ñu doog a jóg. Da ngay gis lumière bi tàkk, ñu tëdd ci biir di nelaw. Donc may wax ni est-ce que.
Xanaa guddi nga fa demoon?
Guddi la, ay 1 heure, 2 heures du matin, muy taw taw metti, parce que boobu wër nañu hôpital banlieue bi yëpp, mënuñu am loolu. Te ñu
Écho boobu noonu dafa jafe wala écho bi écho lan la?
Écho bi échographie abdominale la, parce que moom dafa amoon syndrome douloureux abdominal. Loolu lañ bind ci kayit bi, loolu médecin bind. Médecin bi moom la njëkk a dem ci foofu ci banlieue bi nekk wetu Marzeng, hôpital boobu. Ñoom amoon nañ ko, mais ñoom par jeudi lañ koy def. Te moom mënul woon xaar, dañ ko waroon defal urgemment ndaxte.
Dañ ko waroon opérer mbala?
Waaw, dañ ko waroon opérer, mais échographie mooy jiitu. Léegi nag ñoom ñu ne il faut jeudi, te jeudi boobu moom mu ngi souffrir, di yuuxu, di jooy, di onk.
D'accord, mais moom lan moo ko doon métti, grand?
Biir bee ko doon metti, biir bee ko sonaloon. Te xam nga góor, biir góor benn butit la, góor benn butit. Léegi il fallait ñu def ko, ñu opérer coûte que coûte, mais échographie lañ doon xam pan lan mooy metti biir bi. Léegi échographie bi, ndekete Sénégal hôpital yi mag yëpp ñu nekk ci Sénégal, avant 14 heures boo soxlay examen doo ko am. Ndax lan? Ñoom agent de santé yi liggéey ci structure de yi nekk ci état bi, ñoom ñooy bàyyi seen heure, dagg seen heure, dem di liggéey ci structure privée yi. Boo ko defee ñuy sacrifier malade, malade di dee, te malade yaa ngi souffrir di dee. Ndaxte nit ki mooy li ma doon wax sànq rek, boo amee lu la metti te mënuloo ko wax, day doon ci yow bombe humaine. Loolu mooy waral nit ñi parfois di stressé ba dee, wala di dem di xaru, wala def naka sudul noonu. Te agent yi santé yi ñoo leen ko yóbbu. Dama ne fii structure de santé nañu xoolaat la ñuy def, liggéeyuñu, parce que dañuy négliger malade, te malade yaa ngi dee à cause de ñoom. Parce que un vigile bu ñëwee ci yow war def échographie urgemment, nga ko yebal ci structure privée te yoru ay 60 wala 75 000 yoo xam te ne loolu sax fayu ko weer, te loo xam ne 15 000 moo ko waroon def, ñi dem ba mu indi.
Hôpital privé, public yi 15 000 lañ koy defee écho boobu nga doon def.
Waaw, public 15 000 lañ koy defee, waaw.
Ñaata nga fay ci privé yi?
Privé yi ñoom 60 000 la ñu waxoon.
60 000 nga ko def.
Waaw.
Finalement def nga écho bi wala defoo?
Def naa ko, mais 15 000 laa fay. Booy hôpital bi nekk Dakar wetu am laa ko defee.
Boobu public la.
Public la.
Boobu nga def, foofu nga defee écho bi.
Voilà, foofu laa ko defee.
Par la suite de maanaam di comme am nga difficulté yooyu yëpp bi nga defee écho bi, après da nga retourné waat ci malade bi.
Waaw, dama retourné waat ci malade bi, ma yóbbu ko hôpital bi njëkkoon dem fii. Ñooñu ñëw xool ko ne suukar bi dafa jeex.
Dafa jeexal suukar ci yaram, am suukar, nañ ko jëndal jus gaaw. Ma dem jëndi benn rani ñëw indi ko, le temps que ñu koy naanal, ndekete dog na. Ñoom sax médecin ñi ma koy nëbb yow ñi nëpp nëppal di va et vient, ma toog rek, ndekete yow boobu moom gaañu na 12h35 la gaañu, parce que maa ngi ko fi indi suba gi, mais après ndeysaan muy souffrir di souffrir ba 12h35 la mujj wàcc liggéey.
Le matin nga ñëwoon ci hôpital bi?
Le matin, waaw.
Ba dafa fanaan sur lendemain?
Non, fanaanul, parce que dañ ko indi mardi, le mardi lañ ko fi indi, lendemain kii magal. Ñu ne il faut mu dem ci benn structure privée, sinon ñoom jeudi lañ ko mun ko defal jeudi, te xam nga kooku mun loon xaar. Léegi man mardi ci guddi ma volontaire jëm yóbbu ko ci hôpital yi nekk ci banlieue yëpp ba Dakar, benn laa ci mujj am cinq hôpital boobu moo nekkoon cinquième hôpital. Ñi defal ko écho bi, ma indiwaat ko le matin yóbbu ko hôpital bi nekk. Ñoom ñu nekk di nëpp nëppal di nëpp nëppal ba mujj gi mu décédé. Man leen yéen li ngeen def nii avant moo décédé, li ngeen def ni yoon sonn ko ñëw ni nekk ci benn souffrance bi extrême, ngeen koy bàyyi muy dem di ñibbi kër wala ngeen koy yebal ci yeneen structure privée, loolu du yoon. Ñu ne non, ñun fii par jeudi lañ koy def. Man leen même boo leen koy def jeudi, da ngeen war a bàyyi lépp ngeen jël ko en urgence.
Parce que da ngeen bëggoon ñu bind leen kayit yóbbu ñu yóbbu ngeen yóbbu ko ci hôpital yu mag yi, ñu jël ko en charge. Jàpp ngeen ne bu boobaa kon du faatu.
Waaw, avant bindal kayit sax ñoom am nañ ko, ñoom boo am nañ ko. Dama ne la yow sànq sama ndorte, dama ne la hôpital yi nekk ci Dakar yëpp, 90% yi nekk ci te ñu dépendre ci état bi, boo ñëwul avant 14 heures mënu lay defal examen, ndax ñoom seen bopp 14 heures la ñuy arrêté.
Ñoom 14 heures la ñu war a wàcc.
Non, 16 heures wala 17 heures, 16 heures wala 17 heures mooy seen heure normale, parce que 8 heures temps la ñu war a liggéey. Yaa ma dégg, heure normale loolu mooy heure bi. Mais affaire tappale la ñuy def, ñëw léegi bloqué la, ne la léegi ñoom amuñu ko wala dañoo paan, fekk sax paan yu, mais dañu lay yebal ci structure privée. Ñoom ñu la koy, ñoom ñoo fay dem di xar matta encore di liggéey di encaisser sa xaalis, te boo fa dem dañu lay tripler facture bi. Te yow boo ñëwee xamuñu yow sa poste fa la toll, xamoo yow cas social nga. Te hôpital yëpp am nañ cas, am nañ action sociale yam te ne bu sa faj dépassé loo xamante ne mooy sa doole, ñoom mën nañ la jël en charge jàppale, parce que loolu budget bu ñu voté la. Mais boo ñëwee duñu la ko say expliqué, dañ lay bàyyi ci biir, ñi ko xam rek ñoo fay dem. Donc ñu bëri ñu ngi fii, bu seen malade feebaree tak bu ñu yor ay moyens, dañ koy évacuer à l'étranger dem faji ko, ndax xam nañu hôpitaux yi fii liggéeyuñu. Raw gis nga am na benn cas boo xamante ne mu ngi nii, kii barki démb dafa feebaroon ba sonn, nekk en état, hôpital dem na fa. Yaa may dégg, hôpital mooy cinq mu dee, fu ne la dem, fu ne jëkkër ji moo ko doon nettali, mu ngi nii. Lii benn cas la ci cas yi. Ah, tu vois que donc li may wax am na ñu koy firndeel.
Yow da nga jàpp ne maanaam négligence moom moo rey sa grand boobu noonu.
Négligence moo ko rey, parce que buñ ko fajoon faju normal le premier jour, bu ñu ko jëloon en charge comme ni ñu ko war a fajee, yaakaar naa ne du toll foofu. Yaa ma dégg, mais dañ ko négliger. Même cas am na sama benn grand bu nekk Mbour, doomam dafa feebar amee biir, léegi dafa constipation continue la àndal, dafa maanaam dafa seere, mais pour ñu defal ko examen il fallait que ñu indi ko ba hôpital bi nekk fii Dakar. Ah, donc Mbour yëpp amuñu ko. Vous croyez que ça c'est normal?
Léegi kon yow ministre de la santé ngay lancer appel par rapport ak loolu ci ay agent ñu góorgóorlu waat ci liggéey bi daal.
Ministre de la santé laay waxal, gis nga waajaa ngi nii, kii la. Yaa ma dégg?
Kon
Wa il est de 57. Ministre de la santé laay waxal, dama ne lii xew ci hôpitaux yi nañ ko xoolaat. Yaa ma dégg? C'est scandaleux et c'est inadmissible, du yoon. Ñoom nañ xoolaat la ñuy def, parce que depuis boobu ba tey ñi ngi gis ay dégâts yi am ci hôpitaux yi ci fépp, mais duñ ci wax, te ñoom ils sont au courant de tout. Yaa ma dégg, lii dañ ko war a wax.